Macha allahu, maam nee na ku bëgg a jur mbaxane da ngay nangoo doon dàll. Fa tabarakallahu, xam nga maam nee na rek bu ñu ko xoolee dafa bokk ci jàngale. Tey jii boo ñëwee ñun suñu delluwaay yépp mooy li ñuy tuddee marja, suñuy référence fu ñu ngi koy jëlee ci l'islam. Tey bu ñu dee def ab conférence wala ñuy def benn waxtaan wala xutba bu mu mënti doon, dañu naan Yàlla nee na, muy qaala allahu, ne qaala Rasulullah, yonent salaay salaam nee na, waaye daal ni qaala cheikh. Loolu moom ngay firee maam nee na. Loolu maam wax nag dañuy xool ndax dëppoo na ak l'islam am dëppoowul am moom. Waaye bii nga xam ne moom la maam wax, boo ko jëlee dafay dëppoowaat ak alquran, day dëppoo ak l'islam. Ku bëgg a jur mbaxane da ngay nangoo doon dàll. Waxin la mooy ñu ngi ko daan wax jigéen joo xamante ni dafay sëy. Dàll lan mooy njëriñam ci doomu aadama? Danga naan dàll njëriñam ci doomu aadama mooy protéger, day protéger sa tànk. Fa tabarakallahu, léeg-léeg sax macha allah nga gis nit di dox ba àgg ci am ndox war a xuus summi daal di yëttee. Waaye léeg-léeg man bu ko nit defee daf may def ay ree, ndax dama naan kii moom xamul valeur u tànk ak valeur u dàll. Parce que yow mi xuus simmi say dàll téye, kon yow lay gaañe bëggoo mu yàq dàll yi, waaye mën na la gaañ, te tànk bi moo gën a foor dàll bi. Kon dàll noonu mu nangoo nga xam ni lépp luy danger ci moom lay jëkkee. Tey bu pontu jógoon wala dég jël, bala mu laa laal, bala moo laal tànk moom dàll mu jël ko. Bu dàll demee nag ba mënul, mu doog a jàll dàll door laa jam. Ñu ni fa tabaarakallaahu, kon boo bëggee jur mbaxane da ngay nangoo doon dàll. Mooy yow miy jigéen nekk sa biir néegu sëy di sëy, am na yoo xam ne da nga koy nangu. Moo ñëwee ci alquran, suñu borom subhanahu wa taala daan istainu bis sabri wassalaa, na ngeen dimbali koo muñ. Mooy lan? Nangoo doon dàll, muñ coono yooyu dàll di dal di daj, dëgg lu tàng, dëgg lu sedd, dëgg luy jame, dëgg luy gaañe, yooyu mu nangu da nga koy nangu. Boo ko nangoo rek, arab yi dañuy wax ne bi qadril kaddi taktasibul maali, kenn ku ne li nga daj ci coona moom ngay am ci teraanga. Boo nangoo doon dàll nag, sa borom kër lu mu jël teg la, nga nangu ko nag, def ko taabudan lillahi, jaamu Yàlla. Say goro, say njëkkee, sa famille wu jëkkër, lu ñu la teg rek nga nangu ko te Yàlla tax, Yàlla dina la indil doom joo xam ni fa tabaarakallaahu mbaxane lay doon. Mbaxane moom mooy koo xam ne ca kaw a kaw lay nekk, ñëpp di ko dégg, comme la Yàlla defaloon yonent bi. Foofu la jaar ba mu nangoo tegoo lépp sallallahu alayhi wasallam. Lu ñu mas a teg ab yonent rek mu wax Yàlla alak ñooñu, buñ ko tegee moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne Yàlla jéggal leen, dañ maa xamul. Lu ne ñu teg ko ko, mu nangu ko, nangu ko, nangu ko. Yàlla da koo def mbaxane ne ko war a faanaahu makaanan aliyan, ci la ko Yàlla yëkkatee ci kaw. Kon bu maam waxee boo bëggee jur mbaxane da ngay nangoo doon dàll, loolu dañ ciy ànd ak maam fa tabarakallahu di ko dénk ñëpp. Maam nee na wute gis-gis bu muy tax ba ñuy bañante. Waaw, wute gis-gis dafay am. Suñu boroom subhaanahu wa taala ba tey day delluwaat ci alquran, loolu suñu boroom moo ko diglewaat subhaanahu wa taala. Wuute gis-gis, ndax gis-gis yëpp mënuñoo bokk. Yàlla subhaanahu wa taala wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man Yàlla bu ma neexoon ma def ñëpp ñu bokk gis-gis, waaye man Yàlla man la neex ma def leen ñu wuute. Ñii lii la ñuy gëm, ñii lee la ñuy gëm, ñii nii la ñuy gisee, ñii nee la ñuy gisee. Mais bi suñu borom subhaanahu wa taala waxee loolu ba séparé ni walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxida wa wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka, ba leeralal ko ko ni ko man bu ma neexoon ñëpp bokk gis-gis, ñëpp ànd doon benn, waaye man la neex ñu wuute nii. Ba pare nag suñu borom dañu yoon salaay salaam ñi nga xam ne bokkoo ak ñoom gis-gis nag bu mu tere nga may leen jàmm. Wa in janaxu li salmi fajnax laha, mooy bu ñu la tàllalee loxob jàmm may leen jàmm. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati ya ahsan, bokkoo ak ñoom gis-gis, yow nii nga gisee sa diine, nii nga gisee sa àdduna, ñoom nii la ñu ko gisee ci wàllu diine, ci wàllu àdduna, bokku leen ci gis-gis, waaye boo demee bay wax ak ñoom na wax ja rafet. Kon bu maam nee wuute gis-gis warul tax ñuy bañante, maam wax na dëgg. Ñàkk a bokk gis-gis ci ñi bokkul diine sax, nga xam ne ñàkk a bokk gis-gis moo tax bokkuñu diine, comme ñooñu la Yàlla wax na wax ji di rafet, na ànd bi rafet, na dëkk bi rafet, rawati ñi nga xam ne nag ñoo bokkati diine, rawati ñi nga xam ne ñoo bokk waaso, rawati ñi nga xam ne ñoo bokk benn réew bu ñu nekk. Kon ñàkk a bokk gis-gis warul tax ñuy bañante. Loolu waxi maam jooju day delluwaat ci waxi suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu min al ghayy. Kenn du forcer nit ci gis-gis, nii laa gisee fokk nga gisee nii. Non, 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 loolu l'islam d'accord ci. Kon nag bu ñu bokkul gis-gis, nangul ma sama gis-gis, ma nangul la sa gis-gis, du tere ñu ànd, li ñu war a bokk ñu mën koo bokk, waaye waruñoo bañante. Ah, maam wax na dëgg, ku dee xam lu xew. Wallahi maam waxati na dëgg, fa tabarakallahu. Wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin. Suñu boroom subhanahu wa taala nee na bu ngeen deewee di ngeen xam. Kon xamaguñu, bu ñu deewee la ñuy xam. Ñu ngi la naan jaamul Yàlla, Defal lu baax, sa digganteeg nit ñi na rafet. Ngay def lu la neex, jàpp nit ñi di la jay rek, di la tagg rek, ndax yor nga dara wala am nga benn bayre bi wala benn tur bi wala kilifteef gi, nga defee ni yow la. Dem nga ba réere sa bopp, dem nga sax ba yaakaar naan man est-ce que du damaa baax te xaw ma sama bopp. Waaye bu ñu demee yowmal qiyaam ba ñu teg say jëf yu baax, teg sa jëf yu bon, ñu peser sa jëf yu bon ëpp sa jëf yu baax, su boobaa ci ngay xam. Moo tax maam ni bu ñu ku dee rek di nga xam lu xew. Kon da ngay jëliwaat ba tey alquran ci waxi maam jooju: iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma la. Bu ñëpp deewee ba dekki, ci la doomu aadama naan waaw lu xew, lu xew, lii lépp nekkete maa ko fi def. Su boobaa ci ngay xam ne ndekete li nga nekke woon du loola. Kon bu maam ne ku dee xam lu xew, dañu koy nangul maam. Kon nag nañu góorgóorlu bala ñuy dee, ndax bu ñuy xam lu xew fekk la ñuy xam doon lu baax. Yàlla na Yàlla fayal ñu maam. La Sëriñ Tuubaa waxoon rek la ñuy wax: wa kun maa annaasi jamii bil xuluqil xasani yuhibbuka al badia. Nit ñëpp àndal ak ñoom ci jikko ju rafet. Boo àndee ak ñëpp ci jikko ju rafet, non seulement nit ñi dinañ la bëgg, waaye suñu borom subhanahu wa taala dina la bëgg. Tey boo tuddee Hyacinthe Thiandoum, ñëpp dañ koy bëgg, jullit ak ku dul jullit. Lan moo waral loolu? Mooy dafa àndoon ak nit ñi ci lu baax. Waaye tey boo tuddee Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, dama cité ñooñu nag, mais bari na. Boo tuddee Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, jullit ak ku dul jullit ñëpp dañ koy bëgg. Ndax lan? Dafa àndoon ak nit ñi bil xuluqil xasan, ci jikko ju rafet. Ba ci sayyiduna Muhammad mi nga xam ne mooy royuwaay bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp dañ ko mujj bëgg, te moo ëppoon ay noon. Waaye lan moo waral ñu bëgg ko? Mooy jikko ju rafet gi nga xam ne moom la ànde woon ak ñoom. Yow mi nga xam ni fa tabarakallahu yaa ngi seetaan émission bi di topp waa Aramis, macha allah, nekk ci internet bi, loo xamul bu ko commentaire, macha allah, doy na ca. Fa tabarakallahu, bu dee lu ñaaw, laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli. Bu ñu la yónnee lu ñaaw, Yàlla nee na man bëgguma kuy publier lu ñaaw. Dinaay wax ci émission yu bari, ma ni bépp vidéo wala bépp wax boo xam ne dañ la ko envoyé, bala nga koy envoyé natt ko. Bu dee ko la mat papa, seetal ndax lii bu doon sa papa di nga bëgg ko ko gis. Bu dee ko la mat doom, seetal ndax bu doon sa doom di nga bëgg ko ko publier. Bu dee ko la mat jabar, seetal ndax bu doon sa jabar. Seetal ci sa bopp. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi ma yuhibbu li nafsi. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni balaa ngëm Yàllaa mat, li nga bëggal sa bopp ngay bëggal ñépp. Kon lu mu doon, xoolal ndax boo sàgganoon ba ñu filmer ci yow càggante googu, ndax di nga bëgg ñu publier ko am déet. Bu ko defee boo xoolee ni yow bëggoo ku la publier lii, kon buñ la ko yónneewee boo ko mënee bañ a xool moo gën, mais boo rëccilee ba xool ko, supprimer ko foofa, bul ko yónnee. Beneen bi mooy nekk ci internet bi di saaga. Nee naa suñu borom subhanahu wa taala nee na laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Yàlla waxuma sax saaga, waxuma wax ju ñaaw, mais Yàlla nee na góor bu mu romb jigéen di ko reetaan ndax melokaanam, jigéen bu mu romb góor di ko reetaan ndax melokaanam. Ñu ni yaa rabbi lu tax? Mu ni léeg-léeg ka ngay reetaan di ko saboote ndax na ko Yàlla bindee moo lay gën ca Yàlla, ëpp la martaba, nga reetaan ko sa àdduna yàqu, sa àllaaxira yàqu. Kon rawati nag ki toog ci internet bi di saaga, saaga koo xamante ni fa tabaarakallaahu dontelee dafa def sax nag loo xam ne bu saaga yelloon dañu naan war nañ koo saaga, mais est-ce que yaay ki ko war a saaga? Nga saaga koo xamante ni du ku ñu war a saaga, martabaam fa tabaarakallaahu dal ci sa kaw, yàq sa àdduna, kenn du xam li la yàqal lan la. Buntu boo fëgg mu tëje, say affaire yépp yàqu, te dara waralu ko lu dul da ngaa bàyyi lañ la tere woon. Kon yow mi ci internet bi nga xam ne internet ni mu amee lu bon lu bari, noonu la amee lu baax lu bari, te lu baax li sax nag moo ëpp lu bon li. Nee naa ci internet léeg-léeg ngay seet benn aaya, fa la gën a gaawe tijji téere. Léeg-léeg nga tukki di xool penku bi pour julli fan la, ci internet bi la gën a gaawee, ak yu baree baree bari. Kon internet ki ci bëgg lu baax fa tabaarakallaahu mën na ci baax ba internet yóbbu ko aljana, waaye nag ak a gaaw ci yóbbu nit safara. Ndax ni mu amee côté l'islam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noonu la amee côté boo xamante ni ay page la yoo xamante ni fa tabaarakallaahu seytaane moom page yooyu boo ca duggee rek yëfi seytaane rek ngay gis, bu ko defee mu yàqal la. Kon mbooleem jeunesse bi, àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ñaan fa tabaarakallaahu suñu jëmm ju ndaw ji ab làmmiñu Chérif Mamine Aïdara di leen ñaan rek ànd bi na rafet, wax ji na rafet, li ñuy siiwal na rafet, ndax nag àdduna bi li rafet moo ëpp lu ñaaw li, waaye ñun ñoo ko siiwalul. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.